Total Quincaillerie sant Yàlla, showroom Ngaparou, route de Ngexoox. Képp kuy ouvrier, képp koo xam ne da ngay liggéey ak sa loxo, ngay ébéniste, ngay électricien, ngay plombier, ngay maçon, wala bokk ngay liggéey rek, di leen proposer Total. Total di marque outillage bu bees boo xam ni excellence dong lay liggéey, qualité dong lay liggéey. Bu dee da nga yittewoo qualité dong ci say matériaux, Total di marque bi nga xam ni moom la ñu accès ci outillage qualité supérieure, outillage de classe internationale. Da nga yittewoo perceuse visseuse, marteau perforateur, pistolet à peinture, aspirateur, pistolet thermique, meuleuse, scie électrique sax bu la neexee, pince tournevis, marteau, hache, clé à molette, ciseaux menuisier, brin, lime, bépp matériau bu ngeen yittewoo rek ci wàllu liggéey, àndandoog nag lépp lu jëm ci sécurité de marque Total, sécurité, casque, lunette, gants de travail, bàyyiwuñu dara. Lépp loo xam ne soudeur bi tam da koy soxla, poste à souder, compresseur, matériel de construction, marque bi di Total nag, lépp lu ngeen ci yittewoo yegsi na. Xam naa li ne seen xol nu ngeen fa mën a demee léegi léegi. Bàyyi ma digal la Total Quincaillerie sant Yàlla, showroom Ngaparou, route de Ngexoox, téléphone 77 577 40 55. Total sant Yàlla mooy këru ouvrier yi.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mboole mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci Ngaabu TV, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Al Ibn mooy àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moom la ñuy saraa, muy téereb Xilyatu Taalibil Ilm, di téere boo xam ne dafay wane ndaka la kiy jàng war a mel, yan teggin la war a tegginoo. Ñu tolloon rek ci juróomeel bi, juróomeelu teggin yi nga xam ne da ko war a sàmm, mu di xafdul janaax wa nabdul xuyala wal kibriya. Boobu nag jotagul nañ cee am ñaari dars, bii di ñetteelu dars bi. Loolu mooy di toroxlu te bàyyi lépp luy puugarewu ak rëy rëylu ak yu mel noonu. Ñu tolloon fi nga xam ne wax na ne falzam rahimaka Allah allusuuqa ila al ardi wal israa ala nafsik wa hadmaha wa muraagamataha inda al istisraafi li kibriyain aw xatrasa aw xubbi zuhurin aw udb wa naxwi dalika min aafaati alilmi alqaatilati lahu almudhibati li haybatihi almutfiati li nuurihi, wa kullama zdadta ilman aw rifatan fi wilaya falzam dalik tuxriz saadatan uzma wa maqaaman yaxbituka alayhi nnaas. Mu ne falzam, na nga taqoog, rahimakallah, yal na la Yàlla yërëm, allusuuqa ila al ard, mooy sax taqoog suuf. Loolu lim ci jublu mooy wàccee sa bopp, bul di jéem a yëkkatiku di rëy rëylu ci kaw nit ñi. Ki nga xam ne moom dafa jàpp ne masalan bu ñëwoon fii ñépp a ngi toog, moom tooguwaay ba gën a wayaf foofa la war a toog. Du gis ne moom dañ koo war a jox wàccuwaay ba gën a rëy, jox ko ci gën a, waaye day jàpp ne moom fu mu jàpp, fu mu gis rek foofa, jàpp na ne foofay palaasam. Kooku noonu la jéemuta yëg garaatam. Wal israa ala nafsik mooy tuutil sa bopp. Sa bopp doo ko bàyyi muy mu naan man maa toll nii, maa mal nii, waaye danga koy yamale palaasam. Doo jéem a xam ne lii kat sama àq la, man maa man nii, wala ngay jàpp ne daal yow yaa kawe nit ñi garaat, déedéet, waaye da ngay jàpp ne yow kenn nga rek ci biir nit ñi. Wa hadmaha mooy di ko suufeel, wa muraaxamataha mooy di ko not, indal istisraafi li kibriyaa in, moom bu bakkan bi bu bëggee jëm nag ci ak rëy, bu bëggee yuqamte ko, bëgg a rëy rëylu, aw xatrasa, Yooyu yëpp mooy rëy rëylu rek ak di ngand ngandloog yu mel noonu, da nga koy notaat mu delluwaat wan ne ko doo dara. Nit moom ni ko Yàlla bindee naturel la, day doon nit naturel rek. Waaye nag jàngoro rëy bu ko duggee mooy war na moo koy war ne ko yow kat léegi duutoo nit naturel, léegi yow da nga am garaat sàngam, yow yaay man nangam, yow yaay nangam, yaay nangam, yaay kii nangam, kon nag nangam, ba mu dem ba jàpp ne moom bokkutut ak nit ñi, moom mook nit ñi dañoo am lu leen wuutale. Dafa jàpp ne moom nit ñi dañoo war a suufe suufeelul ko, moom moo war a yëkkatiku, nit ñi dañ ko war a toroxlul, moom mooy war a feeñal ak màggaayam ci seen kaw. Yooyu jàng rëy rëy la. Moo tax yu mel noonu nañ ci bàyyi xel. Léeg-léeg suñu réew yi léeg-léeg nga gis genre yu mel noonu, donte loolu doo ko faral di gis sax nag ci borom xam-xam yeeg yu mel noonu, waaye léeg-léeg nga gis nit ñoo xam ne dañ leen di gëmloo ne ñoom fuñ nekk rek nit ñi dañoo war a suufe suufeelu, ñoom ñoo war a yëkkatiku yëkkatiku. Nga xam ne dañuy dem bañ gëm ko, gëm ne nit ñi dañ leen ko war a defal, te fekk loolu du dara lu dul ak réer doomu nag. Réer ak rëy mooy indi loolu. Yow nit ki da ngay war a gëm ne yaa nit ñi yéen a yam net, waroo dugg fenn jàpp ne nit ñi dañoo war a kërëb kërëb yi di la suufe suufe loolu. Déedéet, loolu jëmmi gëm ne yow loolu war naa mën a nekk, booba ak rëy dugg na la. Moo xam-xam nga ko, moo xam-xamu ko. Moo tax yow mi xam xàmmee xam-xam yooyu bu ko nangoo defal kenn. Nit ki moom bés boo gisee ni kii moom daa gëm ne yooyu moom ab ak xam la dañ ko ko war a defal, yow bu ko defalati, bu ko defalati. Maanaam suufe suufe la ci kanam kuy rëy rëylul kooku déedéet. Kanam boo gisee nit kuy rëy rëylul, yow bul ko dimbali ci rëy rëylu ga, wan ne ko man di man bokkuma ci, mu jeex tàkk. Niki noonu mu ne ko aw xubbi zuhur, heure boo gisee sa bakkan bëgg a feeñ, nga xam ne daal yow sa mbir da nga yëg ne léegi da nga bëgg a feeñ, da nga bëgg nit ñi di la tagg, da nga bëgg nit ñi di xam sa garaat, da nga bëgg nit ñi ne yaay waaja, kii moo fi ëpp xam-xam, wala moo fi gën a digg affaire yi, wala moo fi gën a man. Booba nee na nga notaatal sa bakkan, parce que yooyu mooy tax nit dem bay rëy. Aw oj bi wala mu aawu mooy dem ba naw boppam, jàpp ne moom moo fi ëpp xam-xam, moo fi ëpp garaat, moo fi ëpp doole, wala yu mel noonu. Nee na booba notaat ko. Kon gis nga xam-xam ak alal ak mbooloo kàttan ak yooyu yëpp luy mën a indi nit ki rëy la, parce que nit dafa gaaw a bew, gaaw a yëg ni kat moom moo yilif nit ñi, moom moo leen féete kaw, daal di bëgg feeñ, bëgg a wane ne man maay ki fi kawe, maay ki fi gën a xam, maay ki fi gën a man affaire yi. Loola nag mooy wane moo koy dugal ci réer, daal di koy dugal ci rëy rëylu. Bu ko defee yooyu noonu ay jàngoro la yoo xam ne nit ki da koy yëg, waaye na ko daal di gaaw dindi ci boppam, daal di suufe suufe. Maanaam fu mu yëgee loolu ci xolam rek, moom na def loo xam ne day wane ne moom du dara. Ba noonu lay def ba jeexal jàngoro jooju ci moom. Bokk na ci yi war a mën a indi yooyu te di ko gaaw a di ko indil mooy di bari looy discuter wàllu affaire xam-xam ak yu mel noonu, maam di ci munaqasha yu mel noonu, yooyu mën na ko indi. Moo tax li gën mooy nit ki nekk ci njàngaleem di jàngale te moytu munaqashaat yooyu, lu dul boo xam ne nag xool na ba xool ba xam ne fii moom Yàlla doo nga tax muy munaqasha. Munaqasha mooy discuter yi nga xam ne ñiy jàng ñoo koy faral di def seen biir, kii wax jëm fii, kii wax jëm fii, ñuy jox wax di joxante. Rawatina bu ñu demee ba di ko def ci digg mbooloo, nga xam ne mbooloo mi dañuy ñëw teew, kii wax jëm nii, kii wax jëm nii, ñuy xool kan moo ci gën a mën a feeñal fam féete wala yu mel noona. Rawatina bu dee ñooñe dañuy supporter nag, bu waxee ñu tàcc ko wala ñu takk biir wala ñu mel noonu, loolu lu gën a gaaw ci indi ay rëy rëy lu ci la bokk. Bu dee nit ki da koy daw kem kàttanam, lu dul bu dee ne daf koo def ngir jihaad fi sabilillah, muy di leeral ak dëgg goo xam ne mënu ko ñàkk a leeral ngir Yàlla. Waaw, nga xam ne seet na ba seet ko ba xam ne Yàlla doo nga tax muy def, defu ko ngir réyal boppam wala feeñal boppam wala maa toll nii wala maa xam lii wala, waaye da koy def ngir taxawal diini ji. Waaw, loola foofu rek moo ko jaral. Waaye bu dul loolu moom nit ki na koy daw, ndax lu ko indil ay jafe-jafe la. Yow daal jàngal sam njàng, di jàngale sam njàngale, di jàngale sam njàngale. Njàngale moom it nga ciy dimbali ko Yàlla, xam ne looy jaamu borom bi tabaaraka wa taala la. Ku la laaj it nga tontu ko ca la nga ca xam, te xam ne kat Ab jaam bu suufe ngay doon boo xam ne yow ya ngay jàpp ne yow xamoo dara. Bu ko dee di dimbali ko Yàlla ak di muslu ci Yàlla, Yàlla musal la ci jikko yi nga xam ne day yàqale. Bu ko defee Borom tabaaraka wa taala daal lay jàppale. Waaye li heure bu nit ki duggee nag ci jéem a rëy rëyloog pugare woog maa man lii ak maa xam lii ak yu mel noonu, yooyu moom mi ngi tàmbali dugg ci lu koy yàqal. Mu daal di andi mu ne wa an Abdillah ibn al imam al xujja arrawiya fi lkutubi sitta Bakr ibn Abdillah al Muzani. Mu ne wa an Abdillah, jële na ci Abdullah ibn al imam, Abdullah moom mu nga xam ne mooy doomi imam ji, al xujja, ki nga xam ne mooy aw lay, mooy koo xam ne dafa am xam-xam ba macha Allah doon xujja. Arrawiya fil kutubi sitta, moom mu nga xam ne day riwaaye ci kutubu sitta ya. Abdullah moom mooy kan? Mooy Abdullah Bakr, Abdullah ibnu Bakr ibnu Abdillah al Muzani. Abdullah ibnu Bakr ibnu Abdillah al Muzani nee na wax na ne, moom Abdullah wax na ne sami'tu insaanan yuhaddisu an abi, dégg naa nit koo xam ne day nettali ci sama baay. Baayam mooy Bakr ibnu Abdillah al Muzani, ne annahu kaana waaqifan bi Arafa, baayam daa taxawoon ca Arafa, fa raqa. Raqa mooy mu yëg ak ragal Yàlla ba àgg ci war a jooy wala xol bi tooy lool. Fa qaala, mu ne lawla anni fihim, dul woon ne maa ngi ci biir mbooloo mi day, la qultu qad xufira lahum, kon ma ne kon Yàlla da leen a jéggal, ndax maam yëg-yëg bi mu am. Waaye daal moom nekk gi mu bokk ci mbooloo mi moo tax mu jàpp ne loolu xañ na kon demewul noonu. Loolu xam nga ne ak toroxlu la. Moom jàpp na ne moom comme que mi ngi ci sëñ te wax Yàlla jéggal na leen wala mu koy kii, ndax loolu day mel ne kon day rëy rëylu. Mu ne loolu xarrajahu Zahabi, al imam az-Zahabi génnee na ko muy ci Seeru A'laam Nubala. Summa qaala, mu ne moom Zahabi, qultu kadalika yanbaghi lil abdi an yuzri ala nafsihi wa yahdimaha. Noonu la jaam bi war a def, mooy muy suufeel boppam ak di ko xeeb, di xeeb boppam ak di ko not, nga xam ne du nangoo rëy rëylu. Xam nga ne kay dem di jaamu Yàlla te moom muy ab jaamukatu Yàlla, bu doon ku xaw a yëg rëy danaan nekk gi ma nekk seen biir de moo tax ma jàpp ne Yàlla dana leen jéggal. Waaye kii moom dane man nekk gi ma nekk seen, bu dul woon ne man maa ngi ci biir mbooloo mi kon ma ne Yàlla da leen a jéggal, ndax yëg-yëg bi mu ci yëg. Waaye moom daal jàpp na ne moom yor nay bàkkaar yoo xam ne moom bu muytul moom fu mu nekk sax ñooñu boo demee duñ am njéggal. Loolu dafay wane rëy rëylu, dafay wane ak woyof gu ëpp ak nit ki xeeb boppam, du ko du jéemu te jëm ci rëyal ko ak di ko màggal ak yu mel noonu. Lii nag tomb bi dafa am nag beneen tomb boo xam ne dañoo xaw a nuróo te bokkuñu, mooy toroxlu bokkut ak nag nit ki doon koo xam ne ku jëmul fenn la, di këlëg këlëg yi di dof dof loo ko def yu kenn xamul. Déedéet, nit ki da ngay doon nit ku nite, doon nit. Bul doonee nit koo xam ne maanaam dangay nangu nit ñi di jaar sa kaw di jàll, di la toroxalaka di la def yu kenn xamul, yu mel noonu. Déedéet, nit day doon nit ku am dignité, du nangu ku lay suufeel ak yu mel noonu. Déedéet, yooyu bokkul ak lii dara. Maanaam toroxlu tekkiwul ne maanaam da ngay nangu nag nit ñi di la tooñ wala di la suufeel, di la def yenn yi wala yu mel noonu, nga koy nangu di jàll. Ngay ñëw wax ba pare ñu ñàkkal la fayda, di la reetaan, ngay nangu ne di kex xexi noonu, yooyu da ngay ñàkk fayda. Loolu moo tudd ñàkk fayda. Ñàkk fayda nag baaxul moom. Nit ki maanaam day am dignité ba du def sax luñ koy xeebe nag far, waaye nag du jéem a nag di réyal boppam, di wane maa man nii, maa toll nii, maa mel nii. Kon ab degere la, da ngay yem ci digg bi. Boo wàccee ci suuf ci ñàkk fayda ngay dugg, boo ëppalee ci rëy ngay dugg, tawaadu moo nekk ci digg bi. Kon foofu la ñuy yemandiku incha Allah ba ñëwaat ak jàmm. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Total Quincaillerie sant Yàlla, showroom Ngaparou, route de Ngexoox. Képp kuy ouvrier, képp ko xam ni da ngay liggéey ak sa loxo, ngay ébéniste, ngay électricien, ngay plombier, ngay maçon, wala bokk ngay liggéey rek, di leen proposer Total. Total di marque outillage bu bees boo xam ni excellence dong lay liggéey, qualité dong lay liggéey. Bu dee da nga yittewoo qualité dong ci say matériaux, Total di marque bi nga xam ni moom la ñu accès ci outillage qualité supérieure, outillage de classe internationale. Da nga yittewoo perceuse visseuse, marteau perforateur, pistolet à peinture, aspirateur, pistolet thermique, meuleuse, scie électrique sax bu la neexee, pince tournevis, marteau, hache, clé à molette, ciseaux menuisier, brin, lime, bépp matériau bu ngeen yittewoo rek ci wàllu liggéey, àndandoog nag lépp lu jëm ci sécurité de marque Total, sécurité, casque, lunette, gants de travail, bàyyiwuñu dara. Lépp loo xam ne soudeur bi tam da koy soxla, poste à souder, compresseur, matériel de construction, marque bi di Total nag, lépp lu ngeen ci yittewoo yegsi na. Xam naa li ne seen xol nu ngeen fa mën a demee léegi léegi. Bàyyi ma digal la Total Quincaillerie sant Yàlla, showroom Ngaparou, route de Ngexoox, téléphone 77 577 40 55. Total sant Yàlla mooy këru ouvrier.